Farba Ngom lan la doon nas ci téléphone bi mu yoroon ci biir kaso bi di ci jokkoo ak ñu nekk bitim réew ak itam ay journaliste fii ci biir réew mi? Tey jii la ko Yacine Fall, ministre de la justice, daal di xamle, moom mi nga xam ne nag moom ci boppam moo génn tey jii nag waxal boppam ni lim doon jokkoo njort ñaaw na ci. Nee na itam am na ci ay journalistes yoo xam ne mi ngi doon wax ak ñoom ak ay fichiers yoo xam ne da ko doon partagé. Dees na ubbi nag enquête ci xam nan la jotee ci téléphone bi ak ku ko ko jox. Abdourahmane Diallo.
Farba Ngom dafa doon waajal complot politique ci prison bi mu nekk. Bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ bi yor wàllum yoon, ay téléphone am sax jot nañ ko nangu ci néegam bi nga xam ni foofu lañ ko tëj ci pavillon spécial.
Appareil yooyu nag, bi ñu ko gëstoo, seet ko, xool ko, dañ ci gis ni mi ngi nekk ci ay waxtaan ak ay nit yu nekk bitim réew: Maroc, Mali, Autriche, Bangladesh, États-Unis. Mi ngi nekk tamit ci mbirum lijjanti xaalis ci biir Sénégal ak sax bitim réew. Am na ay chantier yu muy tabax, mi ngi koy topp, mi ngi topp daal ay activité. Am na lu ci topp loo xam ne ñun jàpp nañ ni tamit ay waxtaanu politique la, ay complot politique yoo xam ne ni dafa nekk ci loo xam ne dafa mën a yëngal Sénégal wala yëngal réew mi.
Bu ñu sukkandikoo ci Yacine Fall, maire de Agnam dafa doon waxtaan ak ay journaliste, avocat ak ñeneen.
Mi ngi tamit di waxtaan ak ci téléphone yooyu ak ay kilifa yu bari ci réew mi, ñi nga xam ne ñi dañu nekk ci mbir ci langue politique, waxtaan tam ak ay avocat am. Ci xam ngeen ne am na ñetti avocat yoo xam ne yi ay ministre la ñu woon. Wax naa ak ay journalistes yu bare.
Jëwriñ bi yor wàllum yoon di xamle ni sax Farba Ngom dafa doon partager ay fichier ak ay contactam.
Bi ñu xoolee téléphone yi, gis na ni bare na ay bataaxal yoo xam ne yii mi ngi ko doon partagé. PV yi nga xam ne yii kenn waru ci teg loxo, moom ñi ngi ko doon yénnee, mi ngi ko doon jot di ko échanger ak ñeneen. Leneen li mooy, wax dëgg Yàlla, ñu baal ma ak, mais fekk nañ fa tamit ay vidéo yoo xam ne yii vidéo yu ñaaw la.
Yacine Fall di wéyal di xamle ni mbir mi dina tax ñu tijji ci ab l'enquête.
Liñ ci jëkk a taxaw mooy ni avocat yi nga xam ne dañ ci bokkoon te lii dañu tegg yoon, bâtonnier bi moom dina am luñ ko sant mu def ci liggéeyam. Lii nag dafa doon loo xam ne lii nii dafa laaj justice bi mu gën a xóotal liggéeyam, mais ñun tamit ñu ñaaj ay enquête yu gën a xóot ci li ñu gis li yépp.
Farba Ngom mi nga xam ni mu ngi ci kaso bi lu mooy benn at, ñu ngi koy toppee association de malfaiteurs, blanchiment de capitaux, escroquerie ci alalu réew mi, complicité d'abus de biens sociaux ci lu toll ak 120 milliards. Bu ñu sukkandikoo ci Yacine Fall, moom mi yor wàllum yoon.
Ñu des ak moom moomu yor wàllum yoon di Yacine Fall, ndax nee na amul lenn luy firndeel ni Farba Ngom mënut a tëdd kaso ci wàllu wérug yaram goo xamante ne nii mayu ko ko. Donte nag ñoom yàgg nañu wax ni am na ñett expertise yoo xam ne génn na wax ne nag moom wérug yaramam mayu ko mu des ci kaso bi.
Mouhamadou Ngom Farba di Farba, ndax wér-gi yaramam bi ñu naan yaramam neexul, ndax loolu lii ñu gis ku feebar mën na ko def, ndaxte mi ngi nekkoon ci ay activités yoo xam ne yii ni yu continue la, yu soutenu, yoo xam ne yii ni xelam ak kàttanam ak xalaatam yépp daf ko ci defoon, booleeg mbirum xaalis, booleeg mbirum waxtaanu politique, booleeg mbirum waxtaanu leneen ak yeneen yu mu doon organiser fi mu nekk ci prison. Kon ñuy wax ni képp koo xam ne ki yoon daf la teg loxo tamit, bu ñuy seet sa wér-gi yaram, état moom moo yore autorité wu xool sa yar wér-gi yaram naka la war a de, naka la mel ak fan la toll, te kenn war a ci dugal loo xam ne lii awul yoon te defuñu ko ci xoolu wér-gi yaram, seetu yar wér-gi yaram ni mu waree.
Ministre de la justice Yacine Fall nag moom tontu li jotu forox. Ñii di waa APR daal dinañ koy tontu ni ku tiit di wax la ñu gis tey jii ak koo xamante ne nii dara yoon jaarul ci dossier bi, lu may politique moo fa teye ko fa tëdd di Mouhamadou Ngom moomu. Loolee nag ñoom nee nañu dinañu tàmbali nag tournée dem leeral kilifa diine yi li ci xew dëgg-dëgg, buñ ci noppee nag marche nationale. Ñoom itam conférence de presse la ñu amaloon tey jii. Mariam Thiam Babou lañ ciy teewlu ci micro Serigne Saliou Seck.
Léegi madame le ministre de la justice, fii nga génn bettul kenn. Ousmane Sonko da doon xataraayu ci réew mi ne amul lu mu bëgg ci gouvernement bi, ndax dañ ko war a jox justice ak intérieur, muy mate sénégalais yi di leen yeew comme ni mu def démb handicapé yee nga xam ne dañ doon marche kese toog fi ñu toog. Yacine Fall ba mu ñëwee, ñaari dossier la ñu ubbee recours pour ñu xoolaat atteem digganteem ak Mame Mbaye Niang. Waaye nag nee na dafa bëgg a setal deram, ndax dañ koo ne dafa wax lu dul dëgg. Li mu war a setalee deram, sénégalais yépp a ngi ci teg bët te ñemewu cee wax, ndax dafa ne woon niñ ko attee digganteem ak Adji Sarr àndu ci, te ba léegi ñemewul wax ne nañ ma attewaat sama diggante ak Adji Sarr. Defe naa bu dee setal sa der rek, loolu moo gënoon a yomb. Sénégalais yi gàcce rey nañu ci justice su Sénégal tey. Bu ñu demee jóge ci dañoo détourné seen xaalis ba mujj ci Farba, dañoo gis ci moom ay téléphone muy seetaan vidéo. Dama ne de qui se moque-t-on dans ce pays? Madame le ministre de la justice, madame le ministre de la justice, yow ak sa premier ministre, ñu di la wax ne wax.
Fa mu jóge la cosaanoo. Fii ci réew mi dafa am ñoo xam ne bu ñuy wax wàllum yolom gaño wala yolom sër, dañoo war a noppi. Ci réew mi lañu gis un premier ministre boo xam ne dañu ko condamné corruption de la jeunesse. Dama ne kon kooku, képp kuy identifier boppam ci ginnaawam bu ñuy wax waxum seetaan vidéo lu dëppoowul ak dëgër sër ak dëgër gaño, dafa war a noppi, kooku warul wax. Farba Ngom nag, gàcce ngaalaama. Ñuy waxaat ni lii justice bi décidé tey, muy parquet boo xam ne dañ koy utiliser à des fins politiques, il faut oser le dire. Farba dafa mës a wax ne bu ñu taxawee devant un juge de siège, dañ koy bàyyi mu ñibbi, moom ak ñépp ñu ñu téye tey ci kaso bi. À question politique nag, réponse politique. Désormais, sunu parti ak sunuy alliés feront face à cette forfaiture.
Waa Añam ñoom nag, gannaaw ba nga xamee ni nit dem na ca Farba Ngom doon ko seet tey ji, gisuñu ko nag, ci la ñu jaaxle ci ñàkk gee gis. Ba tax nag xabaar ba yegg ca dëkk ba, ñu jógoon doon manifester nag, di taal ay pono, galanoon bëggoon a galen nag yoon wa, waaye gendarmerie da caa daal di jóg dakkal lépp. Ali Bandel ñang.
Vidéo bi doon wone adjoint am bi doon jooy ci buntu pavillon spécial, doon laaj ana fu Farba Ngom dugg, moo daal di yëkkati dënn yi ba panique bu rëy am ci biir Agnam, nde ñu bëri yaakaaroon nañu njombe dafa am ci seen bopp mer ba ay ndaw daal di wutali ay pneu taal ko ngir baare RN2 bi.
Kadeysa Kane, conseillère municipal bu Agnam.
Wax dëgg Yàlla, ñu am ñu xam ne kenn xamul métti bi fan la yem. Nit ku jeexagul mënul ñàkk bakkanam. Nit ñi sonn na sonn ba yoo xam ne dafa jégg dayoo. Ñu nekk Dakar, ñoom dem foofu noonu si pavillon spécial bëgg a gis Farba, ñu ne kenn du ko gis, lànk. Xamuñu Farba ban état la nekk. Lu ko yóbbu foofu noonu mooy dafa feebar. Ah, ñu ngi ñaan, ñu ngi wax njiitu réew mi la nañu xoolaat lu ñuy def nii lan la, nañu bàyyi Farba.
Bañ leen ko yëgalee nag, takk der yi bawoo ci brigade gendarmerie bu Agnam teel a yegg ci foofule. Ñu daal di am itam ab renfort bi jóge ci escadron bu Càmbe bi nga xamante ni bi ñu yeggee ñu daal di raxas, waaye itam ubbiwaat mboolem yoon yi nga xamante ni xale yi ñoo ngi ko doon jéem a baare. Alxuseynu Ndiaye nekk maire bu Wodobere, nekk itam kii jiite Front pour la libération de Farba Ngom, di woo askan wi ci dal ak jàmm.
Ci xew Agnam, mun naa ko comprendre. Ñu amoon démb mbégte, même pas 4 heures de temps ñu newaat ñu ne seen maire du génn. Loolu moo am nakare boobu ak ñi demoon mënuñu ko woon teg ba loolu moo waral loolu noonu. Man maa ngi lancé appel parce que nit ñi xaar nañu 11 mois wala lépp luñ fa yàq ci Agnam, nañu xam ne seen yëfu bopp la ñu yàq.
Ndu gi force de gendarmerie yi ñoom ñu ngi taxaw di aar askan wi ak dem ak dikk bi. Te itam kàddu yi nga xamante ni jëwriñ gi yore wàllum justice mujj na ko rotal, bokk na li gën a xambaat sujet bi nga xamante ni moom la ñu gën a waxtaanee ci Agnam ak li ko wër. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci dooru Matam pour RFM.
15 lañu woon boo ci boolee Abdou Karim Gueye Xurum Xax. Ñoom ñooñu nag, moom moomu moo jiite woon nag seen manifestation bi ñu leen jàppee woon démb ci altine ji. Yeneen yalwaankat yi nag bàyyi nañ leen, waaye moom mi jiite woon yëfi nag di Xurum Xaq lañu te ba léegi nag ca police. Tey ji defare woon nañ ko sax ca procureur de la République. Déggoo am na diggante ñiy jënd gerte gi di ko yóbbu bitim réew, li ci ëpp di jëm Chine, ak waa gouvernement bi. Teggi nañ taxu 8 dërëm yi nga xam ne tegoon nañ ko ci kilo bu nekk buy génn. Léegi nag ñoom dinañu mën a tàmbali ci ni mu gën a gaawee, maanaam fii ak 3 fan. Ministre bi moo réunion ak ñoom tey jii nag bañ déggoo fas tënk. Ñu déglu ko Serigne Gueye Diop.
Waxtaan nañu tey ba d'accord ci principe bëri bu ci jëkk mooy gerte gi ubbi nañ ko. Dans les 72 heures dina génn benn circulaire ñu mën a donc autoriser l'exportation de l'arachide, ndax loolu c'est le domaine de compétence du ministère du commerce. Ñaar bi nga xam dañu ko jël comme décision mooy fexe ba traçabilité bi ci war, maanaam ñu xam gerte gi ci kan la jógee, ci fan la jaar, am na ki qualité bi ñu ci war a analyse ñu war a def yëpp, aflatoxine yëpp, lépp ñu war a def comme analyse ñu def ko. Loolu aussi waxtaan nañ ci yëpp, parce que un produit qui est made in Sénégal dafa war nekk un produit de qualité, war ñu fooy affaire qualité bi. Ñetteel bi nga xam ne aussi décidé nañ ko mooy le suivi et le monitoring, maanaam weer wu ne dinaa waat ñëpp fii au ministère du commerce pour ñu xam fan lañ ci toll. Est-ce que 300 000 tonnes yi nga xam ne autorisé nañ leen ko ba 450 000 tonnes, est-ce que respecté nañ? Parce que je dois préciser que on a demandé, on a ouvert le marché ba jusqu'à 450 000 tonnes mën nañ ko exporter su dee c'est disponible. Loolu aussi très important. Voilà, li nga xam ne aussi def nañ comme mesure mooy bi ñu fixé les données, maanaam dañu bëgg a autoriser jusqu'à 300 000 tonnes d'exportation, ak on a vu que taxe boobu comme problème la, dañ ko war a dindi.
40 francs yooyu ñu waxoon, dañ koy dal di jëli teg ko fële pour que exportation gën a yomb. Loolu nag aussi exportateurs yi seen doléance la woon. Hier bi ñu waxtaan ak premier ministre, on a décidé juste que ñu dindi taxe boobu et loolu c'est très important.
Serigne Gueye Diop, ci kanam tuuti ka nga xamante ne nii moo fa toogaloon nag ña doon signé di jënd di président COPEGA mooy doon sunu gan ci waxtaane nag accord boobu ak yeneen yi ci dëxëñu, rawatina nag rapatriement de devise bi ak fii ak kañ lañ yaakaar ne ñoom dina mën a am xaalis beeg yu ni mel ngir tàmbali. Ñu wéy ci biir xibaar yi ak gannaaw baykat yi, sàmmkat yi ña ca fare ca département bu Goudomp, ci dëkk yi di Simbandi Bransu, Tanaf, Bangeer ak Jubudu, ñoom nee nañu seen naataangooy sàmm yi liñ ciy faat dafa bëri lool. Li ñu bëgg nag mooy ñu daal di leen di bàyyi ñu mën a yor seeni ngànnaay ba ku ñëwati songu seen gétt ñu mën a jëflanteeg yow, rawatina ñi fare ci frontière bi ak Guinée Bissau, nde foofee la yëf yi di ëppee. Bakary Konté mooy sunu ndaw la ca Sédhiou, moo nu toppal seen manifeste boobu.
Borom jur yi nekk fii ci arrondissement bu Simbandi Birassou, ñoom nag ñoo wàcc ci mbedd bi daal di wane seen nakar. Loolu nag lu ko faat mooy éleveurs yi bëri yoo xamante ne jot nañ ñam faat fii ci diwaan wi. Loolu nag ci at yi yëpp. Dernier assassinat bi nag mu ngi am ci mois octobre ci commune bu ñuy woowee Dioudoubou. Foofu nag lañ daal di faat Bado Bassine, ñu ngi koy fekk ci gëtëm. Ibrahima Mendy moo yore seen kaddu.
Ñi nga xam ne moom ñoo fi ci yor ay jur, chaque fois dañuy ñàkk seen bakkan ci li nga xam ne moom kenn xamul ci ban façon genre la ñuy ñàkk seen bakkan. Ba pare nag li ci gën a métti mooy nit ki buñ ko faatee ba pare nag dafa mel ni état moom da ci désintéressé, du ci jéem a accompagner, du ci jéem a def benn enquête bu nga xam ne moom dana mën a leeral loolu. Donc loolu moo tax nag vraiment ñu am nag li nga xam ne moom daf ñu nakkari trop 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 trop.
Leneen loo xamante bëgg nañ ko mooy ñi daal di leen autoriser ñu yor ay armes pour nag daal di aar seen bopp.
Lu ñu gënoon bëgg daal, état jéem a jàppale ci éleveurs yi ci wàllum gànnaar, par exemple mun leen organiser wu ndax ku nekk au moins mun ci am arme, parce que mënoo tamit concevoir tamit nit ki di passer une nuit de veille comme ça sans arme, te nit ki moom buy ñëw ci moom souvent il est armé plus que armé que l'autre.
Ñu bëgg tamit ñi daal di leen sampal ay cantonnement militaire ci frontière bi yépp diggante Sénégal ak Guinée-Bissau.
Frontière o militaire loota frontière to doron mol dahat.
Te lu ñu gën a bëgg mooy militaires yi nga xam ne moom ñi ngi ci biir dëkk bi, dañu jéem a pousse dem ci frontière bi, comme ça ñu mën a jël maillon ba nga xam ne moom dinañu mën a sécuriser le long des frontières. Que boo xoolee diggante Tanaf ak Guinée-Bissau, gars yi bu ñu ñëwee facilement ils sont de l'autre côté.
Borom nag yi nekk fii ci département bu Goudomp bëgg autorité compétente yi daal di réagir si nu ma gën a gaawee saafaral seen jafe-jafe. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Conseil départemental bu Kaolack woote nañ seen budget 2026 ba noppi. Milliard ak 800 million la. Ñu ne nag bëgg nañoo gën a jëm nag ren ci wàllu investissement, maanaam loo xamante ne nii nag dañ koy def te bañ a fayoo lépp nag ay salaire. Woote ko nag daanaka ñëpp ci ànd ci budget boobu. Foofee nag président conseil bi la ñuy déglu, Ahmed Youssouf Ben Jelloun, mi sàkku ci ministre des collectivités territoriales mu fexe ba fonds yooyu nag daal di jàppandi, nde ñaare tuñum gileem lay doon, dana lang waaye du wadd. Ñu déglu ko ci micro Fatou Mbow.
Le budget 2026 du conseil départemental de Kaolack s'élève à 1 milliard 8 millions 400 000 francs. En investissement, on a 587 millions et en fonctionnement, on a 457 millions. Donc, vous allez constater que les investissements dépassent de loin le fonctionnement. Ça montre notre ambition cette année de faire des réalisations pour prendre en charge les préoccupations des Kaolackois. Parmi ces ñoo dajoon fii ci conseil départemental dans le cadre du vote du budget bu année 2026, ça tourne autour de 1 milliard 8 millions 400 mille francs. Ñu def ko investissement 587 millions, fonctionnement 457 millions. Kon gis ngeen ne investissement yi mu ëpp fop fonctionnement bi. Loolu nag day wane suñu ambition bu ñu am ci département bi, ndax nag ren bëgg nañ eggale programme yu bëri nga xam ne ñu ngi ko sumboon ci année yi weesu. Ñu gën cee ràññee rek incha allah la réalisation de l'extension de la maternité de Kaolack, waaye tamit réalisation deuxième gradin bu nga xam ne ñu ngi koy xaar ci stade du Kaolack. Loolu yëpp mooy wane ambition yi ñu am ci budget bi, taxaw impacté commune yëpp. Waaye tamit duñ fàtte suñu baaxit mooy rénover, clôturer ak les salles de classe pour gën a taxawu l'éducation. Di ñaan nag l'État Gën a gaaw pour jox mettre à nos dispositions les fonds. Di féliciter nag le ministre en charge des collectivités territoriales, mais kay ñaan nag mu gën ñoo bàyyi xel, fexe moom ak en synergie ak le ministre des Finances ak le Premier ministre ak le président de la République, enfin ñu doter les départements de fiscalité, parce que nag ñu ngi leen di ñaan ci année 2026 bii nii ñu jàllale réforme bi nga xam ne mooy jox les collectivités territoriales, particulièrement les départements, doole daal en leur donnant une fiscalité propre.
Ba tey ci wàllu gox-goxaan yi ak Malicounda, maire ba mooy sàkku ñaareelu hôpitalu Mbuur bi nga xam ni Macky Sall nisaroon na ko fi wàcc ko, Diomaye Faye mi ko wuutu daal di koy yeggale. Loolee nag mu ni ñoom yor nañ pàkk boo xamante ne nii bu ñu ñëwee dinañ leen ko fa mën a dégtal ñu def ko fa, ndax nag benn hôpital bi nga xamante ne nii mooy bu mag ba fa nekk ak hôpital Thierno Mouhamadou Mansour Barro ba attanuñ lay wàll yëpp di fa jëm. Loolee yëpp nag mi ngi ko xamle woon ci ndaje moo xamante ne nii dañ ci doon inauguré ab école élémentaire ca Fandane Bul. Ñu teewlu ci Ndeye Mati Dieng.
Suuf si nga xamante ne rëddoon nañu ko ba noppi ngir tabax fa ñaareelu hôpital bu yees bu Mbour, ba tey jile moo ngi fi. 10 hectare la nekk ci Fandane, bu ñu sukkandikoo ci maire bu Malicounda di Maguette Sène, nga xamante ne mu ngi koy fàttali nguur gi fi ne bëgg-bëggu askan wi la, nguur gi fi jóge ne woon dina ci taxaw.
Non seulement pour Mbour la, parce que Mbour population bi fi nekk tey benn hôpital attanatu ko, waaye boo gisee ñu tànn Fandane nekk ci buntu autoroute à péage bi, dañ dafa xalaatoon ne diggante Fatick ba Mbour, diggante Mbour ba Dakar, accident yi dafa bari. Ñu defaree hôpital bu mucc ayib fii ci Fandane, dina tax ba ku defati accident kenn dootu la jàllale ba Dakar, dañ la mën a indi fii toppatoo la toppatoo bu gaaw. Jotu ko réaliser, mais suuf saa ngi fi. Ñuy lancer appel à monsieur le président de la République, di ko jaarale ci sous-préfet bi ko fi teewal tey, pour que mu jàppale ñu pour que Mbour am deuxième hôpital boobu.
Yile kàddu nag mu ngi koy yëkkati.
Ay ba pare nag yemuñ ci salle de classe yi, ñu def ci ay tablement yu doy, def ci ay armoire, waaye ñu tabax bloc de toilette boo xam bu mucc ayib boo xam ne bi tamit pour élèves yi. Loolu nag fekk si mur de clôture boo xam ne bi tamit maire bi tabaxoon na ko entre 2024 2025, ñu amuñoon temps wu inauguré ko, tey ñu boole ñaar yëpp inauguré ndoo, muy mur de clôture ak classe yi.
Boobee association sax ne bile lëkkaloo dañ koy wéyal ngir daal di dimbali askan wi.
Vraiment amuñu lu dul jaajëfal leen ci turu population bi yëpp ci lii nga xam ne defal nañ ko suñuy doom.
Ginnaaw école élémentaire bu Fandane Boul, mairie bu Malicounda ne dinañu wërale école bu Kër Déthié. Loolee nag bu ñu ko defee dañuy àgg 100% ci projet bi nga xamante ne am nañ ko, muy daal di tabax ay mur de clôture ci école yi nekk ci commune bu Malicounda yépp. Kàddu yu ni mel nag maire bi moom moo ko yëkkati. Ndeye Mati Dieng, Fandane Boul, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati, daa mel ni baat bi soppiku na de.
Ah, noonu la nag, day def effet affaire yi.
Tàggat yaram, Amadou Sawar, maa ngi lay nuyuwaat.
Maa ngi lay fayaat, Makumba.
Ñu koy tàmbaleeg.
Wàllum football ak CAN bi nga xam ne fi mu toll nii ñi ngi ci pàcc yu mujj yi, maanaam demi-finale yi. Ëllëg Sénégal dina dajeeg waa Égypte ci demi-finale boobu, mooy demi-finale bu njëkk bi, bu tàkkusaan jotee lay doon. Gaynde yu Sénégal nag tey jii ci ngoon lañ amal seen séance d'entraînement bu mujj fële ca Tanger ca Maroc. Ñi nga xam nag ñooy poulain Pape Thiaw yooyu, ñoom nag àddu nañ, nee nañu ki ñuy dajal xam nañ ko, adversaire bu mag la, maanaam nation bu ñu xam la ci wàllum football, waaye du tax daal ñoom la leen war dinañ ko def, dinañ jouer seenu jeu, teg ci tamit duñu am benn complexe te ànd nañoo confiance. Ñu teewlu suñu ndaw la ñu yebal foofee ca Maroc, Soda ci am.
Gaynde yu Sénégal yi daal dinañuy amal seen tàggatu gu mujj laata ñuy jàkkaarloo ak Égypte. Habib Diallo di kenn ci joueur yi nga xamante ni tàmm nañoo jàkkaarloo équipe bile, xamal ñu ne xam nañ bu baax fi ñu war a teg seen tànk.
Waaw, état d'esprit bu nekk ci veille de match comme pareil comme sur les autres matchs, comme match yu mujj yi. Donc ñun dañuy jéem a préparé wu comme niñ daan préparé wu rek, jéem a gagné match incha Allah. Waaw, ñu ngi waxtaan suñu biir chaque jour. Donc comme que Égypte mos nañoo joué ak ñoom tamit ci qualification yu mujjee passé ci année yi passé, donc gagné leen tamit. Xam naa ni ñoom duñ ñëw fii pour essayer jouer, dañuy ñëw tamit ñoom pour jéem a gagné.
Habib Diarra war a amal demi-finale kanam gu njëkk, yokk ci ne Égypte naam équipe bu mag la, waaye ñoom ànd nañoo xel mu dal.
Match bi dañu ci war a concentré wu bu baax. Xam nañu ne Égypte équipe bu mag la, Sénégal itam waruñu itam yéenu match bi, waaye nañu concentré wu rek.
Attaquant wu gaynde yi ñëw biralaat ni jot nañoo jàngat ci jongante gi doxoon diggante Égypte ak Côte d'Ivoire. Habib Diallo.
Oui,
Xam nañu Égypte bu baax, équipe bi football la, ndax tase woon nañu. Ñoom nag dañoo bëgg dem final comme ñun, te ñun tamit loolu la ñu bëgg.
Demi-finalu CAN nag du saa su nekk lañ koy joué. Loolu moom moo tax gaynde yu gën a féete ndaw di déglu bu baax tegtal yi leen seen cadre yi di jox. Habib Diarra moo ni waxee.
Coach bi li mu ñu laaj moo di rek ñu tey bañ a yenu match bi, di ñu wax tamit ñu jouer sans pression, te loolu dinañu ko gérer.
On va essayer de bien gérer ça.
Sénégal Égypte niki àllarba gi lay doon bu 5 waxtu ci ngoon jotee ci heure Ndakaaru. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Tanger, Maroc, ngir Radio Futurs Médias.
Jërëjëf Soda Thiam. Gannaaw gaynde yi ña ñuy dajeel nag ka leen di tàggat moom àdduna ci, nee na ñoom ay joueur dinañ jouer te duñ ci ànd ak benn complexe. Naam sax Sénégal moo leen ëppale ay bés yu moo dallu. Hossam Hassan nee na am na confiance gu mat sëkk, wàllum physique tamit nee na xelam dal na ci. Ñu teewlu kàddoom ak Soda Thiam.
أهلا بحضرتك. أنا مش مقتنع، أنا من الناس اللي ما بقتنعش ان في عقده.
Amuñu benn problème ba fii. Yàgg nañoo daje ak équipe yu mag yoo xam ne am nañ expérience, yàgg nañoo football ak Sénégal. Kon jongante yu mel nii ñun xam nañ ko bu baax. Amul benn complexe boo xam ne am nañ ko suñ diggante ak Sénégal. Complexe ñi nga xam ne miinuñu lii ñoo koy def. Ñun coupe bi jël nañ ko 7 yoon. Atum 2000 man mi sax football naa ak Sénégal ba dugal. Amul ñun benn équipe boo xam ne ragal nañu la. Équipe yi nga xam nag dañuy football ak Égypte, daanaka ñun mujj nañoo xam seen taxawaay. Li nga xam si nag ñun moo nu yitteel moo di ne adversaire bi ñuy dajel amuñu benn complexe suñ diggante ak ñun, te nag li may wax lu ma gëm la.
مجرد إحساس او تداول إعلامي يعني او من نوع من الهزار يعني، لكن هي الموضوع مش كده خالص.
Jërëjëf Serigne Saliou, yow moom bu du woon yow mu ñaaw, yaa dégg arab ci kër gi. Hossam Hassan yaa tekki ay kàddoom.
Ak Seydou.
Ak Seydou, wax nga dëgg, fàtte naa arabisant bu mag bi ci kër gi. Fàttali na ne nekk match bi nga xam ne mooy demi-finale bi ëllëg lay doon, Sénégal ak Égypte. Coup d'envoi bi 17h lay doon ca stade, grand stade bu Tanger nekk ca Maroc. Beneen demi-finale bi fas yéene dox ci Maroc mi nga xam ne mooy dalloo xew-xew wi ak waa Nigéria. Ñu ñëw fii ci Sénégal wax ci wàllum football ak Ligue 1 bi, 11e journée bi tey lañ ko doon jeexal. Fi mu toll nii nag Linguère bu Ndar mujjee nañoo am ndam ci kaw waa AS Cambérène, 1 bal ci dara. Ñoom joueurs yooyu nga xam dañoo nekkoon ci sous pression, ñu naan leen Samba Linguère, waaye daal ca mujjantal ga am nañu ndam bu ñu sukkandikoo ci seenu entraîneur. Gannaaw ba mu leen jaajëfalee, nee na sax bi la victoire dañ ko foqati ndax ci dernière minute yi la ñu am boobule bit. Waaye tamit nee na liñ doon wax naan groupe bi amul niveau, tontu na ca. Ñu teewlu ay kàddoom, mi ngi tudd Abdoulaye Sy.
On était tellement sous la pression que les jeunes ont parlé de gagner, gagner, gagner.
Ba dañoo dem sax bay fàtte li nga xam ne nag moom la leen jàngaloon. Liggéey nañu ci aspect yu bari, waaye nag mënuñu woon dugal but suñu biir dëkk. Bu ñu liggéeyee ci li nga xam ne nag moo di finition yi fii suñu biir dëkk ak ci terrain bi, nañ dellu siwaat. Ndaw ñi nag dañoo nekk ci pression, moo tax mbir yi dafay compliqué ba tey. Te yaakaar naa tamit dañoo mujjee libéré wu ci seconde yu mujj yi. Ndam la ba tey, ndaxte su fekkee ni sax nit ki bal bi dafay dal ci biir bu dugg, bit la ba tey, te bit boobu sax moo mën a tax ñu am ndam. Te man bëggee naa ko noonu. Ñoom wane nañu seen xadar, wane seen jàmbaarte ba mën a ñëwaat ngir am ndam li. Te yaakaar naa ni itam mbir mu du mbirum niveau. Yeneen équipe yi ñoom ëppale wuñ ñu dara, ay footballeur lañu, ñun itam ay footballeur lañu, dañuy compétir, ñuy compétir. Te équipe bi ñu doon dajal sax, li ëpp si ñoom daaw ñu ngi fi woon, muy 6 ba 8 ba 9 nit. Football nañ lu tollook 8 ba 9 match. Ñoom ñooñu ñoo fi nekkoon daaw, ñoo fi nekkaat ren. Ñoom nag mënuñu ñàkk xam dara daaw, ñàkk xam dara ren, loolu mënta nekk. Te yaakaar naa ni itam ay joueurs yu baax lañu, gis nañu seen liggéey. Lépp loo xam ne nag jaarul yoon, dañ koy daal di nangu. Bu ñu amul niveau, man maa war a def ñu am niveau, doon ay footballkat yu xarañ lool.
S'ils n'ont pas de niveau, c'est à mon devoir de les donner un niveau.
Jërëjëf Boubacar Dieng, moom mi tekki kàddu entraîneur bu Linguère Abdoulaye Sy. Youssouf Bodian dañu dawleel ne sax dañ naan dañoo foqati boobu la victoire, bit bi ñu ngi ko dugal à la 98e minute de jeu, Makumba.
Jërëjëf Amadou Sabar ba ci xabaaru tàggat yaram yi.
Jàngeen jëf ci seen déglu Tour du web. Ñu tàmbale ko ak IGFM, moom mi nga xam ni dafa xamle ni lu jëm ci wàllum tukki nemmeeku njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye fële ci Koweït. Ginnaaw buñ ko dalalee ci palais bi, moom ak njiitu réew Koweït waxtaanee diggante ñaari réew yi, fàttali li nga xam ni loolu moo leen boole. Ñaari njiitu réew yi daal nañu xaatim ay mbir yu bare.
Ndax am nañu yéene lëkkaloo ci ay fànn yu bare fu mel ni paix ak sécurité, agriculture, énergie, infrastructure, industrie ak sécurité alimentaire. Sénégal 7, ginnaaw bi Yacine Fall yëkkati ay kaddu ci Farba Ngom, Madiambal Diagne daal dina yëkkati ay kaddu teg Yacine Fall ci àndam. Jàpp na ni li mu jot a def tey jii nii dafa reelu ab point de presse rek ngir xamle ni dañu jàpp ñaari téléphone Farba. Lan moo tax waxul woote yi nga xam ne dañ ko woote ngir ñu bàyyi Farba? Nee na lu leer rek la bëgg. Dossier Farba Ngom bi, est-ce que moom rek la, ak lan moo waral toog lu yàgg ministère de la Justice bi kenn déggu ko? Le Soleil moom mbirum hôtel Radisson bu Diamniadio la daal di xamle. Joorin bi nga xam ne moom moo yor wàllum tourisme, Amadou Ba, daal na dalal liggéeykat yi nga xam ni jamono jii nii ay jafe-jafe lañ fa daal di am. Ci waxtaan yi daal na leen leeral situation juridique seen bërëbu liggéeykaay boobu. Wax na leen tamit démarche yi nga xam ni nguur gi mu ngi koy def. Dalal na xelu liggéeykat yooyu, xamal leen ni du yàgg dara bërëb boobu dina tegu ci loxo SOGIP SA, te li ni mel bu amee, ñoom liggéeykat yi war nañ ci mën a am yaakaar. APS moom 146eelu appelu Seydina Limamou Laye la daal di fësal. Mu xamle ni ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique di Bamba Cissé, li mu bëgg mooy appel boobu daal di jaar yoon. Li ni mel a tax mu woo ñëpp ñi nga xam ni seen loxo da ci war a dugg, maanaam service yi nga xam ni war nañu def seeni liggéey, ñu def ko ci anam bi nu mu gën a gaawee, ndax appel bi ñu ngi ko war a amal lundi bi ñu jëm ak mardi. RFI.fr moom ci Mali, ab communiqué bi nga xam ni moom la ñu daal di fësal, gouvernorat bu Tombouctou xamle ni ab gaal moo daal di daanu ci dëkk bu ñuy woowee Diré ci wetu fleuve Niger, ci fleuve Niger. Ba léegi waxaguñu ñaata nit ñoo ci daal di ñàkk seeni bakkan, waaye ci ay xibaar jàpp nañ ni lu ëpp 30 doomu aadama ñàkk nañ ci seeni bakkan. Ñu xam ne li waral li ni mel mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo jëloon gaal yi, li leen waroon ci wàllum kaarange defuñu ko. Li moo doonoon tour du web bi nga xam ni moom lañ leen indiloon. Di leen sant, di leen gërëm.